أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi, di sant Yàlla bu baax ci bim nu mayee ñu fekkewaat jataay yu am solo yi nga xam ne moom la daairatu Rawdu Rayaahiin di amal at mu ne ci jamono yi, di ko dundale weer wi, di ci jaare itam di tasaare xam-xam ak lenn ci ndonol sëriñ bi ak lenn ci jaar-jaar yi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Daayiratu Rawdu Rayaahiin, xam ngeen ni Cheikh Saliou Mbacké mu baax moom moo ko ci ndigalam lañ ko taxawale woon, mu joxoon leen ndigalul ñu féetewoo di liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ak di saytu mbindi sëriñ bi ak ndonol sëriñ bi. Loolee itam mooy seenub liggéey, ca lañ ne mësuñu ko génn itam. Waaye at yii dañ cee boole bu màggal gi jubee danañ def waxtaan wu mag ca bisu màggal ga, ni ko ñépp xame ak ci jamono yooyee. Waaye at yi dañ cee boole di gàttandu màggal gi ci ay waxtaan ci pénc yi nga xam ne ñooy pénc Sëriñ Tuubaa yi, ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. Tey jii nag ñu ñëw ci péncum Cheikh Ahmadou Gaye Jëmmooy wala Cheikh Mouhamadul Amin Gaye Jëmmooy, war a ànd ak nag Cheikh Sidil Muxtaar Ka mi nga xam ne du ku ñuy xamleeti ci yoon wi ak ci réew mi yépp. Bërëb bii fii ci Touba fi la jànge li ëpp ci lim jàng ci kër Sëriñ Alhaaji Mbakke Jaxate borom Daarul Maarif. Foofee la jànge Alquran ak lu bari ci ay xam-xami sariya, doog a génn bitim réew nag ngir sàkku ndolleen ci xam-xam yooyu. Muy ku ñu xam di boroom xam-xam bu mag bu bari ay gëstu ak yënguy xam-xam yu muy taxawe ak ay waxtaan. Sëriñ bi itam di kilifa ak yoon wi, di ko liggéeyloo itam ci bisu màggal gi, liggéey bu ñëpp gis. Insha allahu taala dana nu waxtaanal ci alhimma. Alhimma bu ñu ko déggee sunu xel dana dem ci ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moom la digaloon sëriñ bi mu yar ci gaañi: rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Himma boobu yi nag mooy lan? Lan lay tekki? Ñan ñoo ko njëkk a dund? Yan jeexit la amoon ci ñoom? Loolu lépp danañ ci ñëwal insha allahu taala. Danañu tekkil baat bi, leeral nu itam ña ko njëkk a dund, tàmbalee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ya ak taabi'oon yi ba ci mag ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw, doog a dugg nag ci sëriñ bi diggam ak alhimma ni mu feeñee ci Ba muy sàkku xam-xam ak ni mu feeñe moom himma ci jaamu Yàlla ak sëriñ bi akuk sóoboom ak it ni mu ko jëmbate ci mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Loolu lépp danañu ci ñëwal, indil ñu itam ay misaal yu leer ci dunduk sëriñ bi ak dunduk mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon. Ginnaaw loolu itam dana ko jeexale lenn ci dunduk sëriñ Ahmadou Gaye Jëmmooy mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi. Danañ wax ay cosaanam akum njàngam akuk sóoboom ak diggam ak sëriñ bi, jaayante gi mu jaayante woon ak moom, ak lenn ci ay jagle yu ko Yàlla defal, ak lenn itam ci jeexiti xam-xam yu mu fi bàyyi ci way yoo xam ni way na ko sëriñ bi ak li sëriñ bi way lu jëm ci moom. Loolu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala. Ñu di ko ñaanal Yàlla defal ko ci tawféex ba ni mu ko bëggee indee rek mu indee ko noonu ci darajay sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Ka, du ñu def lu may ñaanal ko Yàlla rek mu gën koo dëgëral te bàyyee ko xelam ak sagoom ba liggéey bi muy liggéey ci biir yoon wi ak ci biir daairatu Rawdu Rayaahiin mu man koo àggale fam ko bëggee. Ci njëlbeen junj na ne waxtaan yii nga xam ne yàgg na koo def ba jëm mag am ñu ko man, waaye feeñ na ci biir waxtaan wi ne taxagul mu am mu ñu mën ko cee wuutu. Feeñ na ci biir waxtaan wi ne ba léegi ñu ngi koy soxla ci moom, ndax xibra ak tajriba boo xam ni bu amee ñu ko ci mën a wuutit loolu duñ ko ci mën a wuutuwaale, te loolu mën la ñàkk. Di waxtaan wu am solo woo xam ni matale na, gàññaru na itam, rawatina itam Cheikh Sidil Muxtaar li mu ràññee ko, nga xam ne ay waxam da koy solal mbubbum teggin moo xam ni day ànd ak leer ba ku ne man cee jariñu, mag man cee jariñu, ndaw man cee jariñu, ku jotoona for dara man cee jariñu, ku ëlluwoom soriwul itam man cee jariñu. Leeral nanu itam jëmmi himma mooy lan. Dama ko doon bañ a tekki ndax ginnaaw mooy sunu sëriñ di sunu ustaas, ni mu ko tekkee rek noonee la. Ay wax nañu ne mooy yitte ju kawe. Wan nañu itam xeeti yitte yi am. Am nañu seen yitte kawe, waaye am nañu seen yitte suufe. Wax na ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sunu borom daa bëgg ñi nga xam ne yi nga xam ne yu kawe la ak yu rëy, ña koy dàkk itam sunu borom da leen di bëgg, waaye sunu borom daa bañ lépp lu suufe ak yitte ju suufe. Ci Alxuraan gis nañ sunu borom wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira. Kon bëgg-bëgg yi ak yitte yi daa wuute. Yitte ju kawe nag day ànd ak pas-pas ak pëstéef. Loolu it indil nañu ci lu doy ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nam ko dunde woon ci diggam ak jaamu Yàlla, waaye indil nañu ci itam lu doy ci dundug sëriñ bu mag bi, ci nim ko dunde woon ci xam-xam, yitte jim def ba am xam-xam ca jamono joojee ak li ko téere jaraloon. Waaye indil nañu itam jaamu Yàlla ak sëriñ bi, pas-pas bu kawe bi ci ne ak yitte ju kawe ji ci ne ak pëstéef bi nga xam ne moom la sëñ bi doon doxe ci jaamu Yàlla yi. Waaye ci wàllu suubu itam wax na ci misaal mu mat a bàyyi xel, mooy sëriñ bu mag bi dara daa mësta fees bëtam, lu mas a am rek day xool la ko gën a kawe. Sëriñ bu mag bi Rasulullahi la tegoon bët, mag ñii mu doon yarit mu tegloo leen bët saxaaba ya nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar. Ba tax nañ gis nañ ci wàllu wérdam wi wax na ne waajuram sëriñ Mamour Anta Sali mooy ki ko njëkk a jox wérd wi, waaye teewul dem na Ndar jële ko ca Xaas Kamara.
Ginnaaw bi dem na gànnaar jële ko ca baabul Cheikh Sidiya. Ginnaaw bi nag la ko sun borom doog a baaxe jaare ko ci yonente bi wirdu boppam. Indil nañu itam ay misaal yu am solo ci mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon yar, yitte ju kawe ji nekkoon ci ñoom. Misaal na ko ci sëriñ Mamoor Jaara, nga xam ne 100 rakka la daa naafila guddi gu ne te saxaloon ko boole ci. Am na ñu ne sax alquran la ci daa tari ba mu jeex. Sëñ Daam Abdourahman Lo wax na ne alquran jëpp la daa naafila ci guddi gi. Yitte ju kawe jooji indi na ko ci maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñeneen. Lu ci ne joxe na ci misaal yoo xam ni doy na ay bind. Bu dee sëñ Mat Lamin ngay jëmooy moom da cay joxe bind yu bees tàq yoo xam ni man ci sama bopp yëg naa ne am naa ci bind yoo xam ne yu yees tàq la, ndax te bari naa ci morom. Am na ñoo xam ne umpale woon nañ jëmm jooji, waaye tey xam nañ ci moom lu baree baree bari loo xam ni jataay bii moo ko sabab. Kon noo ngi santaat Cheikh Sidil Muxtaar Ka, di ko ñaanal Yàlla gën ko defal tawfeex, gën a barkeel ak dundam, te dayira bii te Rawdu Rayaahiin itam Yàlla sunu borom def ci barke, teg ci loxo ba liggéey bi ñuy liggéey di liggéey bu am solo boo xam ni dara ëpp ko solo ci yi ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon wi. Ndax ndonol sëriñ bi ñoom la ñuy toppatoo, di ko sàmm, di ci def liggéey yu kawe yoo xam ni mën naa bañ a feeñ xëy na ni yeneen yu bari di feeñee, waaye dara ëpp ko solo ci li ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon dayira boobu it noo ngi leen di siyaar, di ko jaare ci kilifa ak dayira bi muy sëriñ Ahmadul Badawi, di ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu def ci tawfeex, def ci barke ci dayira bi. Kon nu julli rek te àggale jataay bi. Am na yeneen kàddu yu ci war a topp, waaye kilifa gi nu julli, mën nañoo jullee fii yaakaar naa buñ noppee rek doo ko àggale jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.